Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات. كانوا عبادا بتاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك قاموا سراعا لإحياء الدجنات. باعوا فضولا بسكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal pas-pasub lislaam, ñu ngi leen di nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey di alxamis, dëppoo ak 30 fan ci weeru jumaada luula ci atum 1445, dëppoo 14 fan ci weeru décembre 2023, ñu ngi daje fii tey ci Mbàkke Mbusoobe, ci kilifteefu xalifa Sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Mbusoobe Buso Bangaaj, ak ci teewaayu mboolem mbokki Mbusoobe yépp, muy waa kër Sëriñ Mbusoobe ak waa kër Sëriñ Saa, ngir fàttaliku sunu ñaari maam yu baax yooyee di Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa, doonoon ay niti Yàlla, doonoon niti alxuraan, doonoon itam ay wali yu kawe kawe yu màgg a màgg. Ñu baaxoo at mu jot di leen fàttaliku, di ko defee fii ci Mbàkke ci pencu Mbusoobe. Barab bi nga xam ne fi lañ koy defee nag di jumaay Masalikul Jinaan, barab la boo xamante ne nii ne ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk, ndax fii la daan dugge xalwa, waaye fii itam la taalifu woon Masalikul Jinaan. Kon ñu daje fi tey ngir fàttaliku ñaari jëmm yooyee. Muy bis bu màgg nag, bis boo xam ne bis bu am solo la, ndax li tax ñu taxawal ko mooy jokk ak mbokk ak dëgëral ko. Te jokk ak mbokk ak dëgëral ko moom la Yàlla santaane, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam santaane. Suñu boroom nee ne wallazina yasiluuna ma amara allahu bihi ay yuusal. Bokk na ci ñi Yàlla tagg ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy jokk li Yàlla digle ku ko jokk, te mooy ak bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon na ne képp koo xam ne bëgg na Yàlla defal ko ñaar yi, na fexe ba fonk ay mbokkam te di leen jokk. Muy képp koo xam ne bëgg naa am wërsëg gu yaatu te bëgg a gudd fan. Ñaar yooyu nag képp kuy doomu aadama ku nekk bëgg nga ko. Sunu sëriñ Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp itam, loolu la digle, loolu la santaane, ci loolu la nekkoon. Kon ngir topp ndigalul Yàlla ak ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir xeeñtu njàngaleem Sëriñ Touba, moo tax mbokki Mbusoobe yépp nga xam ne ñoo askanoo ci Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa, at mu jot ñuy daje fii di Ñaanal sunu maam yu baax yooyee, di fàttaliku seeni jikko, di fàttaliku seeni jaar-jaar ak seeni taxawaay ci lislaam, ak seeni taxawaay ci jullit ñi, ak seeni taxawaay ci doomu aadama yi. Muy bis bu am solo nag boo xamante ne nii ne saa su ñëwee, li gën ci li ñuy laltaayale bisub diine moom lañ koy laltaayale, te mooy jàng alxuraanul karim. Moo tax fii ngeen ñëw tey ci jàkka ji, fekk ñu daje fi di jàng alxuraanul karim, di ñaanal mag ñooñi, yéene leen tuyaaba ji, yéene leen li nga xam ne it moom mooy yool bi, ci kilifteefuk mbokk yu baax yi ngeen fekk, ci kilifteefuk sëriñ Alxaaji Buso Ñanga ak ci kilifteefuk mboolem mbokki Buso bi yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje. Kon daal bis bi bisu ñaan la, bisu fàttaliku la, waaye bisu jokk ak mbokk la. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla jàppale te bis bi ñu yàgg koo teewee lool ay ati ati at, te lépp ànd ak wér ak sago akuk man. Di ñaanal bu baax a baax nag xalifab sëriñ Bousso bi di sëriñ Bousso bi Bousso Bangaaj, suñu borom yàggal ko fi loolu ma ànd akuk wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko ngir fas yéene koo liggéeyal sëriñ Bousso bi ñu ànd kook moom, rawatina naal bee nga xam ne moom lañ naalal sëriñ Bousso bi ngir bëgg faa taxawal dara, te mooy fële ca boori armel yi. Loolu it Yàlla na ko Yàlla àggale ci barkeb sëriñ Touba ak ci barkeb mag ñu baax ñëpp. Kon daal ci tënk loolu rek moom lañ waxoon ne moom la ñuy ubbee. Incha allahu ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ngir jël si jotaay bi. Fa tabarakallahu kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo lislaam bi gën a tedd, di leen ziyaare. Nuyoo yooyu ak ziyaare yooyu nag ñu koy tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kàttan, dolli ko wér. Di ko ñaanal it sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne tey jii ci ab bisam la ñu nekk fii ci Mbàkke Bawol, muy bis bu màgg, di bis bu rëy, di bis boo xam ne bisub lislaam gépp la, bisub jullit ñëpp la. Loolu nag kon dañu koy defee fii rek, waaye sëñ Mbusoobe ku ko xam dëgg-dëgg, xam wàccuwaay bi mu am, xam ne fu ne rek waras na ko faa mën a taxawalal bis. Kàddu yi nag jëm rek ci ab xamle bu gàtt ci sëñ Mbusoobe moomu ak li doxoon digganteem ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Sëñ Mbusoobe ku ko xamul mooy ki nga xam ne mook Soxna Jaara mi waajuru sëriñ bi ñoo bokk lépp, ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Soxna Asta Walo Mbàkke mooy seen waajur wu jigéen, waajur yu góor yi ñëpp xam nañ leen, ma Buso ma Tabara mu yooyu. Sëñ Mbusoobe moom kon di nijaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mu doonoon koo xam ne nag nit ku ragal Yàlla, nit ku bari xam-xam, kilifa goo xam ne marqué na lool jamonoom. Ñi mu doon dundanteel, ñi mu jamonoonteel, ñoom ñëpp bàyyi woon nañ ko xel, ñoom ñëpp xamoon nañu ko. Mu doonoon ku ragal Yàlla, doon ku bari xam-xam, doon koo xam ne suñu borom barkeelal na ko lool, defal ko njaboot ko barkeel goo xam ne liggéeyal nañ lu rëy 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 ci biir diine ji, liggéey nañ lu rëy ci biir yoon wi di yoonu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ni ma ko waxee woon, muy nijaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, doonoon kilifa gu mag. Turam woowu moom aw turam dëgg-dëgg mooy Mouhamadou Bousso, waaye turu Sëriñ Bousso bi wax nañu ne mi ngi ko jëlee ca Saalum, jamono ji nga xam ne Imam Maba Jaxu Ba doon na woote ngir nit ñi ñëw, kilifa yëpp mu dajale leen, ñu ànd jihaad ci yoonu Yàlla, àndandoo ngir bu ñu bokkee nekk fenn di xàccandoo di doorandoo ci la ñuy ëppee doole. Wax nañ ne ba ñu àggee sax bi mu leen dajale Imam Maba Jaxu, ci la leen wax ne leen nag faaw ñu wut ku jiite. Ci loolu ci la leen wax ne leen bi ñu waxut kenn, mu ne leen sëñ Mbusoobe mii demoon jubu na ma, bu dee jubu na leen, mbooloo mépp àndu ci rafetlu ko. Wax nañ ne sëñ Mbusoobe gi foofu la jógee, waaye Mouhamadou Bousso la tudd. Foofu la nekk ba ni nga xamee ne Imam Maba Jaxu Ba génn àdduna, wax nañ ne moo ko toppatoo sa bi mu génn àdduna, daan ànd ci xare yi, danoon jàmbaar lool. Ba lenn ci xare yi lu mel ne xare boobu ñuy wax Paoskoto muy Pathé Badiane, wax nañ ne sax demoon nañ ba jàpp ne des na ca, ndax rek tàngum tàngoon te am na ab diir boo xam ne gisuñu ko, waaye ginnaaw bi rek mu dellu si ñëw. Kon kooku mooy sëñ Bousso bi ci njàmbaar, doonoon ko bari xam-xam lool. Ba ni nga xamee ne noonu la Imam Maba Jaxu Ba wàccee mu nekk naawel, ni nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali ak njabootam ñi ngi woon Poroxaan, ndax Imam Maba Jaxu Ba moom mi ngi woon Ñooro ci digg bi, ndax xam nga ne Soxna Jaar looloo ko yóbbu Poroxaan.
Moom mu nekk naawel, soxna Asta Walo foofu la nekkoon ba ni mu fa jógee ñu denc ko fa, mu nekk fa moom sëñ Bousso bi ab diir doo ko ñibbisi fii ci Mbàkke Bawol, ba fi la génne àdduna ñu denc ko fii ci Mbàkke, muy fi ñuy wax armeelu Bousso bi. Digganteem ak Cheikhul Khadim nag diggante bu yàgg la boo xam ne bu ñu delloo ci sëñ Mbàkke Bousso li mu nett li wax na ne sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu sëñ Bousso bi moo ko dalal jàng alxuraan, moom ak ab taawam bu ñuy wax Muhammadul Muxtaar wala Ahmadul Muxtaar, damaa xamul Muhammad wala Ahmad benn la ci, ne ñoom ñaar la sëñ Bousso bi boole dalal ndor alxuraan. Ginnaaw bi nag mu jox leen ku ne nijaayam, ci la jël sëñ mag bi jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe mu di ko jàngal alxuraan. Comme niñ ko xamee ni ko sëñ Mat Lamin nettalee, ñuy nekk diggante Jolof ak Bawol, diggante noor bi ak nawet bi, ba niñ demee Saalum ñu dem fa ba ni fi Tafsir jógee fekk sëñ bi di bëgg a mokkal alxuraan, sëñ bi ñëwaat ci kër waajuram ko sëñ Mor Anta Sali, fa la jàngee ba ni mokkale. Kon sëñ Bousso bi mooy ki dalal sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu alxuraan, taxawu ko lool ci biir ak ci biti, taxawu diine ci lu bari. Sëñ Bousso bi doy na ci rek buñ ne woon mooy kan ñu bañ ko tudd wax ak njabootam, tàmbale ci ñim meññ, ki ci ab taawam ci ñi nga xam ne dem nañ ba màgg di sëñ Cheikh Bousso Cheikh Omar, ñu tuddee ko Cheikh Omar Fouti, doonoon borom xam-xam bu mag, kilifa gu mag a mag a mag. Waaye rakkam sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne weesu na fu ñu koy xamlee léegi, gis ngeen ni ko sëñ Bassirou tuddee sax muftil balad waa alim ya waa alimul balad, ki nga xam ne moom xam-xam ci sëñ Mbàkke Bousso la dëppee ci mim réew, loolu moom ñëpp xam nañu ko. Sëñ Bousso bi moom meññ sëñ Mbàkke Bousso moom ak seeni rakk nag ya ca topp yëpp, ñoom ñëpp di ay nit yàlla, di ay nit ñu màgg, di ay nit ñu tedd. Mu taxaw lool Seexul Xadim nag ci biir woote bi, ni mu ko taxawoo noonu ci biir ci dalal ko alxuraan bi mu tollee ci jàng moom sëriñ bi nekk ci njàngam, sëñ bi nettali na ay yoon yoo xam ne sëñ Bousso bi ak sëñ Mor Anta Sali daan nañ ko soññ di ko taxaw ci mu gën a góorgóorlu ngir di ko fàttali rek li nga xam ne mooy li ko war. Keroog bi nga xam ne it sëñ Mor Anta Sali jógee na fi, xam ngeen sëñ bi amoon na yéene génn def siyaaxa, génn dem. Wax nañ ne bi mu ñëwee ci sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi xam na loolu ci moom, waaye xam ne sëñ bi du ko war a génn. Wax nañ ne keroog yabal na ko ci sëñ Maxtaar Penda Si. Ba mu fa demee sëñ Maxtaar wax sëñ bi daal war ko rek ne ko moom mbiram fii la te am na lu rëy lu koy xaar loo xam ne war na cee jot te dimbali ci ñoñam, kon bu mu dem. Nee na bi mu ñëwaatee wax ko sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi ne ko ni ko sëñ Maxtaar xamee noonu laa ko xamee, waaye damaa amut ndigalul wax la ko moo tax. Xam ngeen loolu bokk na ci li tax ginnaaw dogal sun borom bokk na ci li tax sëñ bi demut, ndax tak amoon na yéene dem, xëy na dem ci penku bi, dem Madina Munawwara, te xëy na bu fa demoon mën naa bañ a dellu si. Loolu kon taxawaay yu mag la yoo xam ne am na ko it ci sëñ bi bi mu tollee ci di bëgg a woote woote bi. Bi mu woote woote bi fu mu toll mi ngi taxaw di ànd ak moom ak njabootam jiitu fa, bokk ci ña fa jiitu, ndax ñoom xam ngeen sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa am ñoo xam ne woote bi tax ñu wusi ko, am ñoo xam ne laata muy woote woote bi wusi nañ ko, ñoo xam ne bu woote wutoo nit mooy seen kilifa, seen kilifa la moom. Waa kër sëñ Bousso bi dañ cee bokk. Gis ngeen sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi wax ci Nubzal Mubaaraka bay wax naan ñoom ñëpp jaayante nañu ak sëriñ bi, muy ñooñu mu bokkal di ay doomi nijaayam ak ñi nga xam ne ñooy ay doomi baayam. Ñu nekk noonu. Kon bi mu ñëwee fii sëñ Mbàkke Bousso nekk na ne sëñ bi bi mu nekkee xam ngeen bi mu nekkee fii laata loolu Tuubaa sax, ba mu nekkee Daaru Salaam, bi sëñ Modou Moustapha di feeñ, bi sëñ Fallu di feeñ, yooyu yëpp sëñ Bousso bi boobu sëñ bi mi ngi ci génn yu bari yooyu mu doon génn di xalwa yi, waaye jamono ju ne rek sëñ Bousso bi mi ngi taxaw. Bi mu nekkee Touba it bay bëgg a dem Mbàkke Baari, sëñ Mbàkke Bousso nettali na ne sëñ bi yónnee na ci sëñ Bousso bi, yónnee na ko sëñ Bousso bi bëgg cee xam am xalaatam ak di ko tàggu, di ko yëgal ngir rek wàccuwaay bi nga xam ne sëñ mag bi joxoon na ko sëñ Bousso bi. Xam ngeen bari na ay xew-xew yu xew sax ci biir njaboot gi yoo xam ne sëñ Bousso bi ak sëñ Mor Yàlla ñooy ñëw taxaw ne ko faaw nga def nangam nag, te buñ ko waxee rek mu fekk si leen ci liñ bëgg ngir cër bi nga xam ne amoon nañ ko ci ñoom. Sëñ Bousso bi moom sëñ Mor Yàlla moom lañ ko féetale loon, moom lañ ko joxoon. Moo tax gis ngeen sax sëñ Mor Sali bu ñu nettali bi mu fiy génn, bi muy génn jamono yooyu ci Mbàkke Kajoor, du ngeen dégg ñu tudd ci sëñ Mor Jaara, ndax moom ma nga woon ci sëñ Bousso bi, moom lañ ko féetale, moom lañ ko joxoon. Mu taxaw bu baax Cheikhul Khadim. Kon mooy waajuru soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Fàllu. Xam ngeen ginnaaw bi nangami at ca ginnaaw bi soxna Aminta mooy waajuram, moom tamit waajuru sëñ Abdou Khadir. Loolu lépp di wane ne kon rek moom mooy lépp sëriñ bi, mooy léppam. Amoon wàccuwaay bu mag ci sëriñ bi, ndax xam ngeen sax ci Tuubaa googu rek wax nañu ne Yonent bi sallam bi mu feeñoo sëriñ bi bokk na ci yi mu ko waxoon ci ne ko liggéey bi des na ci ba mën a goo dem ci géej gi, mooy dëkk bii di Tuubaa ñaan nga suñu borom ba mu sàmmal, ba mu aaral la ko ba dara du la fekk ci ab safaan, te liggéey bi nga bëgg am ab ay natt la yu war a ñëw. Ne ko ñaareel bi it am nga nijaay joo xam ne suñu borom da koo rus, te saa bu gisee ab safaan, maanaam ab natt bu jëm si ci yow, dana ñaan suñu borom mu teg ko, te bu ko ñaanee suñu borom dana ko teg. Boobu xam ne sëriñ bi kon xamoon ne nee nañ bi ci koor gi la loolu, bi ñu waree moom ba ci suba ga rek, bu njëkk bi moom mooy biir Tuubaa, moom mi ngi ci loxoom, daa daal di toxu dem Mbàkke Baari.
Ba ñu waree ba noppi rek daa tuxu dem Mbàkke Baari. Bi ci des nag mu bàyyi ko ci loxo suñu borom. Loolu Shawwal la, muy weeru korite, Zul Xaada ca Zul Xijja la fi sëñ Bousso bi jógee. Ngir lañ ko waxoon ne ko maa daama xaalu ko xayyan, wax nañ ne keroog bi sëñ Bousso bi jógee nee na xam na ne nee na liggéey bi de soreetut, ndax kon yi taxawoon ci digganteem ak liggéey bi yu bari mi ngi tàmbali léegi di dañ. Ci la jógee Mbàkke Baari ñëw fii Mbàkke Bawol, jaale si sëñ Bousso bi, dem ca barab ba ñaanal ko, xamal mbokk yi njaboot gi ne leen nag liggéey bi moom soreetut. Loolu Zul Hijja la, Muharram, safar lañ ci rek muy ñaari weer, ñu daal di ko yóbbu ci géej gi moom sëriñ bi. Ñoo ngi ñaanal xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Bousso bi di sëriñ Bousso bi, di doom ci sëñ Massamba Faty, moo ko ay rakkam ak njaboot gépp, suñu borom dolli leen kàttan, dolli leen wér te yàggal leen fi. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne nag moo jiite njabootu Cheikh Khadim radiyallahu anhu, ñu koy siyaare ci bis bi, di ñaanal suñu borom guddal fanam, dolli ko xewal, dolli ko barke, ba mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko sëñ bi mu def ko ni mu ko bëggee. Ñoo ngi siyaare ñëpp tey jégalu, tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.